Loolu ku la ko waxul da lay wax fen. Mais yow koo jotel na sa biir day daw, koo jotel na yaa ngi urgence, loolu lépp ay xeetu manipulation la. Nekkul urgence, mi ngi këram toog, mais mu ngi woo ñoom aws, woo nit ñi naan leen maa ngi urgence, maa ngi hôpital, pour ñuy live naan bu deewee maama ko rey, bu deewee nangam. Mama, loolu war nga ko rus ak fi la maam jëlee ak fi mu la yóbbu. Nga nekk ci ay difficulté, mu yëkkati xaalisam jox la 5 millions, mu jox la, taxaw ci live 1 million mu génnee, 2 millions mu génnee, sonn ci yow lool. Yaa ngi dégg, ñu bëggoon laa gàcceel, bëgg laa toroxal digg Sénégal, yóbbu la prison, toroxal la comme ni ñu toroxamee bàyyi ma yi. Maam ne du ci dal, ndax nitam nga, xaritam nga, jàppale la, dimbali la ba mu yegg fii. Kon yow waroon ngaa am beneen taxawaay boo du taxawee lu dul lii. Lii Sénégalais yi di ko def sax waroo ko seetaan. Man de bu doon mën a barke Serigne Babacar Sy, maay def vidéo génn, ma ne leen Sénégalais yi merci beaucoup ci soutenir bi, kontaan naa ci yéen, mais dama bëgg ngeen xam lenn: maam ak nu mën a mel ak loo xam ne ni mën na ko comporté woo, wax dëgg Yàlla taxawu na ma ci ay guddi yu lëndëm, fekk na ma foo xamante ni yéen ñii kenn ci yéen fekkuma fa, dimbali na ma, fekk ma foo xam ne génnee ma fa foo xam ne ku nekk ci yéen ñeen ñi di ko saaga seen 500 mu sa jóge ci yéen ñëw ci man, te moom mii moo ma ci dimbali. Nit ku baax la, jàppale ma. Te kon bu ma sañoon saaga ndey ak yooyu mën naa bañ a yàq, ñu bàyyi lépp ci loxoy Yàlla mu jéem a rafet. Xanaa sax loolu sax moo tane woon, mais de da nga ne cell toog ca ruq, ñuy saaga ndeyam, di xas yaayam, di ko commentaire lu bon, nga toog fi nga toog. Jiwu la loolu, dëgg rek laay wax, jiwu la loolu de, jiwu la loolu de, jiwu la loolu de. Maam, yow moom jiwu la loolu, xaw ma kan nag, mais yow moom jiwu la loolu. Yow moom maam jiwu la loolu. Man mii di wax, damay wax rek parce que amaana maam neexuma, amaana maam daf may déranger, amaana maam ay mbiram neexuma, ma génne di dal ci kawam, point. Soko miy wax, amaana maam da koy déranger, buggul ko, mu génn dal ci kawam. Ñi lay défendre nii ñëpp, amaana maam neexu leen, bugg ñoo gis kanamu maam, wala boog maam ni mu mel ci réew mi neexu leen, ak li muy bàkku ak li muy wane ne moom moom la neexu leen, da leen di déranger. Ñu ne waaw kay, nan profité ci situation bi jàppale ma mama, saaga ndey maam. Léegi nag yow boo doon gor te xam kan mooy maam, nga yàgg ak moom depuis 2012, yéen ñaar ngeen di ànd, yow yaa war a fermer situation bi. Yow man jàpp naa ne maam Ndiaye Savon lu mu la mën a def sa àdduna, maam mama, jàpp naa ne maam Ndiaye Savon lu mu la mën a def si sa àdduna, sa àdduna laa wax, war nga mën a jël, parce que nag bis bu ne bis la de. Nit ki bu la defee lu la naqari, da ngay jël la la neexoon démb, lam la bégalee woon, lam la kontaane woon, lan moo taxoon nga bég, nga jël ko teg ko ci lu bon lii. Bu ko defee coow li du yegg fii. Nit loolu mooy kóllëre ak teraanga. Maam même bu juumoon dérapé sax, yow da ngay jël lu baax lam la mas a defal, nga teg ko ci lii nga xam ne def na ko muy njuumte, nga téye ko, ngeen àndaat. Même bu ngeen mënta àndaat sax, mënoon naa bañ a metti ci maam, te yow mii rek mënoon ko régler. Kóllëre loolu la. Li ma seetlu ci mama mooy amul kóllëre, du xarit bu dëggu. Man moom sama dëgg laay wax. Man aw ma ko lu may wax sénégalais di ma laay fal wala muy taxaw naan Adamo nii la waxee te tëjuma cott ndeyam. Man fii ku yeewoo Sénégal xam nga ma, maa leen dàq live, maa leen dàq wax, maa leen gën a ñaaw lamiñ, te ku ma bëgg a téegal sa ndey damay toj sa cott ndey. Samay dëgg, sama live kenn du ko dindi. Li ma seetlu ci mama laa leen di wax, du nit ku am kóllëre, te du xarit dëgg-dëgg buy wootee xarit, te dafa foo. Ñett yi laa seetlu. Mama vulgaire ku foo la benn, ñaareel bi mooy du xarit dëgg-dëgg comme ni ngeen ko yaakaare, ñetteel bi mooy mama vulgaire amul kóllëre. Man loolu laa jàng, loolu mooy dëgg di. Man loolu laa jàng ci mama. Waaw, parce que nit ku am kóllëre dëgg-dëgg, non jëmm ji, jëmm ji, jëmm ji, non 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 non, kii waroo woon kii saaga ndey yi koy saaga ndey ndax sa jëmm ji sax mérité wu ko, xas yi koy xas ndax sa jëmm ji sax mérité wu ko, saaga ndey yi koy saaga di taf yaayam di ko saaga ndey di saaga say mbokk sax mérité wu, di saaga ay mbokkam ndax yow mii sax mérité wu ko. Parce que maman, nan waxante dëgg rek, comme li ma la wax, ba nga nekkee ci ay difficulté, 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 situation yu critique maman, situation yoo xamante ni gisoo ndey, gisoo baay, gisoo frère, gisoo mag, gisoo mbokk, gisoo jarbaat, gisoo bàjjan, gisoo nijaay, te ñii di saaga ndey maam tamit gisoo leen. Moom rek nga gis moo lay jàppale, génne la situation yi ba tey nga mën a taxaw, mën a dëggalaat sa bopp ci mim réew mi, présenté sa empreinte. Yàlla jëmm ji moo tax ñi koy saaga ndey ñëpp gisoo leen woon. Nga ne yow loolu yow nga ne yow nitu kóllëre nga, gisoo kenn, jëkkër sax gisoo ko, kii rek, kii rek nga gis.
Moo taxoon ma daggoon son bi. Mais gis ngeen kàddu yi ma fi yëkkati nii yëpp, dama bëgg ngeen bàyyi ci xel. Waaw, Maman Vulgaire du nit ku baax. Mën na doon nit ku baax sax, mais nit ku foo la. Waaw, nit ku foo la, nit ku foo la quoi, nit ku foo moom mooy Maman Vulgaire. Yow naka ngay gisee mama, yow Maam Ndiaye Savon fi mu jaar ak yow, Maam Ndiaye Savon ni mu la taxawee, ni mu sonnee ci yow, mama war nga mën a bañ a toog sax di woo ay nit naan leen yaa ngi urgence te dara jotu la. Léegi nga def benn statut di wax naan ma kii aji maas, waaw yàllaa leen di àtte, nit dina la jege fekk bëggu la, bu subaa yoon moo leen di àtteeg nangam nangam. Yooyu yëpp war naa mën a ñàkk. Loolu nit ku foo rek koy def. Foo nekkee urgence, mama lan moo la jar? Lan moo la dal? Dara. Sa bopp méttiwul, sa biir dawul, sa loxo damul, say tànk damul, say nopp laggul, dara jotu la. Nga naan yaa ngi urgence rek pour maanaam ñuy saaga ndey maam Ndiaye Savon mi la daan jàppale, di saaga ndeyam naan ko bu deewee yaa ko rey. Yow loolu war nga ko rus. Barke Serigne Babacar Sy, yaa bon. Maman Vulgaire doo nit ku baax. Loolu yow war nga koo rus. Mama Maam Ndiaye Savon teraanga gim la ji yëpp amul lu muy fayee ko ci yow lu dul ay saaga ndey yuñ koy def, ay xas yuñ koy def. Yow non non, yow doo nit sax. Barke alxuraan karim doo nit. Yow doo nit ku baax quoi. Barke Serigne Babacar Sy doo nit ku baax. Doo nit ku baax quoi. Ku mu joteel ne mi ngi urgence, xool leen li ma leen wax bu baax. Ba mu jotee wekk kii, ba mu jotee wekk Nogay Kara, daf ne mi ngi urgence, ëmb bee yëngu si seen kanam yéen ñëpp. Ñu ne déetat waaye ñu ne ah léegi kii mi ngi kuul, neex na, mama ñëwaat na. Mu joteeg daa bàyyi, ñu ne ëmb ba yënguwaat na. Li ma leen di wax comme démb ci yéen. Tey mu joteeg maam, ñu ne ñu ngi urgence. Loolu lépp ay manipulation la pour ñuy gën a dal ci ko nit ki mu joteel, di ko jox dëgg, di saaga ndeyam, di saaga ndeyu ki mu joteel, moom ñu koy jox dëgg. Lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar ci àdduna? Lan? Mais maam jiwu la lii, maam jiwu la lii. Maam teraanga la séq ak yow mama, ku la ko waxul dalay nax. Maam Ndiaye Savon teraanga la séq ak yow, dala fekk ci ay situation, fekk la ci ay jafe-jafe, dimbali la, xam ne bu la seetaanee dina ñaaw. Gisoo ndey, gisoo papa, gisoo jëkkër, gisoo doom, gisoo kenn. Mu taxawu la comme palaasu yaay, taxawu la comme palaasu mag, taxawu la comme palaasu bàjjan, taxawu la comme palaasu mbokk, jàppale la, dimbali la ba tey nga mën a sampaat, mën a dëggal sa bopp ci biir TikTok bi. Jëmm ji moo ko waral. Ñi koy saaga ndey ak di ko xas yëpp, ban nit ba naree toxan sa ndey ci kaso bi gisoo leen. Ñi koy saaga ndey ak di ko wax lu ñaaw yëpp, benn dërëm musu ñu koy yëkkati mu jëm si sa jëmm ji. Kii rek nga gis. Nit da ngay gore, am kóllëre. Amoo kóllëre ak yow ku gore di nga yow. Loolooy dëgg, ku la ko waxul dalay nax. Yow Adama buy saaga Maam Ndiaye Savon sax waroo kontaan, da nga war a am lu la metti. Man bu ma tegee maam naan nangam taanu ndeyi maam, maam dafa soxor, nangam nangam, mama Vulgaire la iñaane, nangam nangam, yow jàppal ne Adama intérêt lay waxe. Moom maam li muy def moo ko arrangé wu rek muy wax. Yow jàppal noonu, mais yow sa jëmmi bopp yaa war a xam kan mooy maam. Yow loolu wuru laa neex de, déedéet, dalaa war a metti, parce que kii fi mu jaar ak yow la. Yow sa yoon newul ci Adama muy wax di la défendre, sa yoon newul ci Soko muy wax di la défendre, sa yoon newul ci Baara muy wax di la défendre, sa yoon newul ci Sénégalais yi saaga maam ak di la défendre. Déedéet, yow da nga war a xam kan mooy jëmm ji, kan mooy maam, ban teraanga la ma ji, fan la ma génnee, fan yan situation la ma fekk, ak fan la ma jëlee, ak fan la ma yóbbu. Loolu yow yaa ko war a xam, du ñun. Ñun suñ intérêt bopp la ñuy doxee. Ñun dañuy live nii rek di xas maam, di ko saaga ndey, mais yow fi mu jaaree yow jaaru fa kenn ci lu baax. Loolu yow mi yaa ko war a xam, mais looloy dëgg. Looloy dëgg di ku la ko waxul dalay nax. Dama ni defal leen ma ay kër rouge pour Maam Ndiaye Savon, du borom xol bu bon. Ku yëkkati xaalisam 5 millions, 1 million, 2 millions di la ko jox, nit ku baax nga. Na kër yi rouge ci Maam Ndiaye Savon. Lii sama live la, man maa ko moom. Kër yi na xonq ci Maam Ndiaye Savon, du nit ku bon. Mënumaa d'accord nit ki dafa liggéey ay millions dimbali la ko pour nga mën a dem prison, jàppale la, yëkkati xaalisam jox la ko ak xaalis bi mu sax ci doomu aadama, nga wëññeeku di nangu ñu koy saaga ndey. Loolu da ngaa foo ñu koy xas ngir sa jëmm, te ñi lay saaga ndey ñëpp di ko xas, gisoo leen woon ba nga nekk ci ay situation. Kon kii du nit ku bon, nit ku baax la. Mën na nekk nit ku bon ci ñeneen, mais yow nit ku baax la, te kóllëre la séq ak yow, teraanga la la ji, delloo ko ndey teraanga bi. Lii mooy dëgg, amul leneen. Ku la fi wax leneen day duul. Lii dëgg mooy teraanga bi la Maam Ndiaye Savon ji, ngor gi mu ànd ak yow, Li mu la defal te kenn deful lu ko, gisoo kenn muy metti, moom nga gisoon. Loolu da nga ko war a delloo ba mu mat sëkk. Waroon nangu sax ñu koy saaga ndey ak di ko xas ci internet bi ngir sa jëmm ji. Lii mooy dëgg. Dama ne ay kër yu ruus ci Mame Ndiaye Savon. Mais lii mooy dëgg. Man dinaa am sama xarit mu fekk ma ci ay situation dimbali ma, ba may dimbali yaay fekkewul, papa fekkewul, nga teel a ñàkk sa yaay, sa jëkkër nekk ci ay situation, amoo mag amoo frère, maam taxawu la comme taxawu yaay, taxawu la comme taxawu rak, taxawu la comme taxawu sœur, taxawu la comme taxawu bàjjan, taxawu la comme taxawu mbokk. Lépp loo xam ne nit ku baax da koy defal doomu aadama bi rek pour muy yëg ci boppam ne mi ngi am jàmm rek, maam ji ne la teraanga boobu defal na la ko. Yow nga wan a taxaw yow ñuy saaga ndey Mame Ndiaye Savon ngir sa jëmm ji, di xas Mame Ndiaye Savon ngir sa jëmm ji, di ko daggal ay saaga ndey nu mu gën a ñaawi, di jël yaayam di taf ngir yow mii. Yow mii nga xam ne ba mu lay dimbali ñii ñëpp di saaga ndey Mame Ndiaye Savon, seen dërëm jógewul ci ñoom ñëw ci yow. Jëmm ji kese nga gis, yow kooku doo nit. Boo tëddee yow doo mën a nelaw sax, ndax da ngay xam ne man mii du ma gor, man mii du ma garmi te aw ma colère jëm sama xarit. Yow loolu yow boo tëddee xam nga ne doo nelaw de, coolee fi nekk rek, mais yow boo tëddee war ngaa xam ne maam jiwuma lii. Barke Serigne Babacar Sy, boo tëddee yow rek saa kenn di nga war a xam ne man lii Mame Ndiaye Savon jiwuma ko. Maam li tax du neex a faral, ay dëgg lay wax de, mais communication la mënul. Ci communication lay daanoo. Boo gisee acharnement bi di metti ci moom, dañ koy jàppee nit ku soxor, nit ku bona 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 bon, nit koo xam ne moo gën a yées ci àdduna, nit koo xam ne nit loolu du soxor de, ku baax la de, mais communication koy def. Maanaam communication bi moo baaxul, loolu kese la, loolu dong la, problème boobu rek la. Buy communiquer di wax da lay niroog ku soxor, nit ku bon. Maam bu dee communiquer da ngay foog ne kii bëggul nit am ci àdduna. Bu dee communiquer da ngay yaakaar ne kii xanaa moom bu gisoon nit ki sax da koy rey, te fekk ak rafet xol, ak rafet xol te baax. Maanaam moom communication la mënul, communication bi nag moo koy moom rek moom mooy problème bi kese. Communiquer la mënul kese, loolu kese la, loolu dong la, loolooy différence bi. Daa mënul wax quoi, daa mënul communiquer, loolu kese la. En tout cas daan li may wax ci dernière minute, Adji Mass li mu def dara newu ci. Sa xarit nekk ci ay situation, nga gis affaire yi metti, nga ñëw ci moom nga dimbali ko, maam dana la ci gën a sentir, dina la ci gën a yëg. Parce que tamit saaga nan sa ndey ngir maam, xas nan sa ndey ngir maam. Bu doon yow sa jëmm ji kese aji, kenn mën na laa bañ a taf dina laay fal. Bu doon sa jëmm ji aji, kenn mën naa bañ a toog di la saaga ndey. Mais déedéet, Mame Ndiaye Savon da nga gis acharnement bi metti, te liñ koy ji xam nga ne borom xol bu rafet la, te xam nga ne tamit li mu ji mama teraanga kese la, nga di ko jàppale. Lii moo tax ñu lay saaga ndey, du leneen. Mais yow nit ku baax nga, li nga def moom dara newu ci. Mais beneen yoon li ma lay conseil moom, bu guerre amatee muy Mame Ndiaye ak keneen ak keneen, lijjanti sa bopp. Bul nangu ñuy taf sa ndey di ko saaga ngir kenn, bul nay nangu ñuy taf sa yaay di ko saaga ngir kenn. Ndax sa yaay moomoo ko yow kese, am nga ñoo ko bokkal. Sa papa moomoo ko yow kese, am nga ñoo ko bokkal. Yow sa jëmm ji moomoo ko yow kese, am nga ay soppe, am nga ñu la bëgg, am nga ñoo xam ne sa jëmm ji ni nga ki mel lu ko raw lan mel ci sa jëmm. Loolu da nga leen di sóoraale, bu mu la dalati. Kum mën a doon nag, bu mu la dalati. Mais li nga def moom c'est un geste à saluer. Gis nga maam mu nekk ci ay situation, nga ñëw nga jàppale ko. Pas de mal, pas de mal. Sa xarit la, defal na loolu, li nga am kóllëre, am teraanga, delloo ko ko, point, du leneen. Pas de mal, gisewuma ko mal ni ko nit ñi di gisee. Pas de mal, waaw. Mais daal lenn dinaa leen ko wax mooy Mame Ndiaye Savon mii nit ku baax la de, lu baax daal la ji Mama Vulgaire, teraanga la ko ji. Mama nag moom moo gore de ba delloowu ko teraanga bi. Ndax mama bu fekkoon xarit dëgg nga, bu fekkoon li nga doon wàcc ci Serigne Fall lépp dëgg la jëm ci maam, ci xeetu baax baax yi nga ko doon waxal jëmale ko ci maam, bu doon dëgg la noonu lii war nga ko arrêté léegi léegi mu arrêté. Man de bu doon man a barke Serigne Babacar Sy maay génn def communication ne leen salaamaaleykum mbokk jullit yi, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare. Man Mama Vulgaire gis naa ni ngeen ma taxawoo, gis naa ni ngeen ma jàppale, Gis naa tamit ni ngeen ma soutenir, mais saaga yi ngeen di saaga Mame Ndiaye Savon ak xas yi ngeen koy xas ngir sama jëmm ji, ah, ñaaw na trop te rafetlu ma ko. Li tax rafetlu ma ko mooy ba ma nekkee ci ay difficulté, nekk ci ay problème, nekk ci ay cas yu critique, gisuma kenn ci yéen. Wax dëgg Yàlla soutenir nga ma, mais seen benn 1000 francs jógewul ci yéen ñëw ci man. Mais jëmm ji di Mame Ndiaye Savon daf ma jàppale, fekk ma ay guddi yu lëndëm, jële ma ci yóbbu ma ci leer. Ak nu mu mën a demee, même bu fekkee jubawun wala jotee nan sax, saaga ndey ak yooyu mën naa bañ a ñàkk. Ñu jël lépp teg ko ci loxoy Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla man moom jénne ma lu rafet nga delloo ko ko. Bu ko defee coow li gën a sedd nice, mais déedéet doo ko def de. Da nga naan yaa ngi urgence di manipuler, da ngaa feebar pour ñuy saaga ndeyam di ko gën a yokk. Jiwu la loolu, ah jiwu la loolu, teraanga rek la la ji, lu baax rek la la defal, delloo woo ko ko, delloo woo ko, lu baax rek la la defal, teraanga rek la la ji. Waaw, man moom ci dëgg laay dox.